Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat di ànd ak ñun ci sunu bind Darsul Yawmi. Sunu bind Darsul Yawmi tey mi ngi ànd ak ñun ci benn téere, ci téere Maam Seydi El Hadji Malick yi, ñu koy wax Ni'matu Afil Jani. Waaye bii mi ngi ci wax rafetuk jëflante, xusnu muamala. Fa laimu nnaasa min al aqwaali min axsani al kalaami wal afaali, wa rasul aqli baada al iman, baada mal iman tawaddudun ila al wara ya jani. Ijmaau ummati nabiyaa nabiyin nabiyaa aqada bi manci maali muslimin ala tida ila alladi taaba bihi nufus aw qahru shar'an dhalika nafisu. Laa taakulu amwaalakum bilbaatili tadullu biha li xaakimin mumaatil. Mi ngi dellu di waxaat ak ñun ba léegi si ndénkaane Maam Seydi Xaaj Malik si rafetu jëflante yow ak say nawle. Mu ne kon yow moomu na nga fexe nit ki ba bul nekk koo xam ne nit ñi dañu lay jéppi, dañu lay jéppi dañ ci sa wax wala ñu lay jéppi ci sa ni ngay jëflante ak ñoom. Kon na nga fexe ba bul nekk koo xam ne rek toujours yow yaay yeddaa kon bi. Wax ji na rafet, jëf ji tamit na rafet. Mu ni boroom xel, ku am xel, ginnaaw bi mu gëmee Yàlla ba pare, dafay wàccee boppam, ndax nit ñi dinañ la aj foo xam ni boo fa bëggee toog, bu la Yàlla dimbaliwul dootoo wàcc, te yéeg ba pare mën a wàcc nag am na lu ko gën. Mu ni ba léegi daje gi nga xam ni daje nañ ko ci pénc mi nga xam ne mooy péncu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàpp ko, gëm ko. Kon nag dina war ci ku nekk alalam buñ ko jalgati, deram buñ ko jalgati, lu dul ki nga xam ni moom moo teey, muy kan? Ki nga xam ni waxam dina ko xool ba du blessé nit, jëfam dina ko xool ba du blessé nit. Mu ni walla sax mu nekk loo xam ni dañuy not yoon, dañuy not yoon. Mu ni bu leen lekk alalu nit ñi ci ay caaxaan. Lii boo demee ci aaya Alxuraan ba danga ko fa fekk. Maam Seydi Xaaj Maalik jël ko mu nekk ci way wi. Boo demee ci aaya Alxuraan ba dinga ko fa fekk. Mu ne ñuy tegtalante di yóbbante ci attekat yi. Comme lan? Kii tey dafa jël, moo xam avocat la wala bu dee kuy atte, na xool digganteem ak boroomam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.